Nañ def très attention. Ku ne sa jabar donte da ngay kaf, may naa la sa baat, ñàkk nga baada zawji la. Loo waxaat ba jël ko, yaa ngi ci njaalo. Su fekkee ci ngir yi nga tënku kañ, ngiru imam Malik nga tënku, ñàkk nga jabar. Baada zawji rek na ci ñëpp bàyyi xel. Ci ñu bari nag ñu ngi koy foyee léegi. Sëy yu bari ñu ngi yaakaar ni ñu ngi ci sëy, fekk nekkuñu ci sëy. Ndax xeetu fase bañ fase. Nañ ci bàyyi xel waaye may naa la baat du wax fase naa la moo gën a woyof. Te fase sax balaa jib xoolaatal. Boo demee ci risaala daganal na pasem yar. Waaw kañ nga xam ne yar nga ciy jublu pour yar ko, waaye du tee day tàbbi de benn ngo pour mu xool boppam, nga xoolaat sa bopp pour balaa muy amaat. Islam daganal na ko. Loolu la ñuy tuddee pasem yar. Waaye may naa la baat moom wilaan, maa ngi ciy woo boroom xam-xam yi, nañ ciy waxtaan, nañ ciy waxtaan. Réew maa ngi toj ci may naa la baat dem jëliwaat ko. Te amul ku sañ te tënku ci ngir mu ne mu ngi mel ni nga nekk ci dëkk ne tënkuwuma ci loi bi, mën naa nekk par la force, mu neex la mu naqare la, da ngay tënku ci loi réew mi te bañ koy tëgg fekkee woo ko, waaye par la force da nga ciy tënku. Amul benn jullit bu sañ a daagu te tënkuwut ci mel ni ngir, amul. Ku ko defit sa bakkan nga topp. Waaye ngir yi moom dañ ci war a tënku. Yaa xam nag boo ciy tànn, waaye suñ mag ñi moom tànnal nañ ñu imam Malik. Ku gëm suñ mag ñi fi nekk ci imam Malik nga war a tënku. Ku leen gëmut nag ñun jéggal nañ la, ka nga tënku it nangul nañ la ko, waaye bul njaxase lu bokkut nag. Lii daal jël fii jël fii mënul nekk de. Bii moo la arrangé nga dem àtte wooye, boo paree ñëwaat toog fii, déedéet. Mu ngi mel ni nga ne loi Sénégal bi arrangé wu ma, naa dem Gambie àtte woo fa ñëwaat. Loolu mën na nekk. Ah, nit ñi nañuy seet lu mën a nekk ñu def ko. Kon nag bi ci des bi ma ciy jeexalee ci côté boobu, fase say jabar. Wilaan man mii di wax nag maa ngi jël ñëpp témoin, dama ko wax ngir Yàlla. Man sama wax wilaan duma ci leble bor, duma ci fayeeku bor, duma ci gaaral, duma ci yóbbante. Damay wax ngir Yàlla. Su ma demee ba mënatumaa wax ngir Yàlla damay noppi. Waaye li may wax balaa may jëli kenn exemple, man ma jël sama bopp. Wilaan am na ñu ma tàggool, ñi ma tàggool ku leen xam dem leen ngeen laaj leen. Am naa ki moom ñoom ay doom, dem leen ngeen laaj leen, doom ya majeur nañ bu yàgg, terewul maa leen yor. Wilaan ba paas sax maa leen koy jox, te majeur nañ bu yàgg ba léegi maa leen yor. Xaw te seen ndeye ngi liggéey, mais sama yoon nekkul ci seen ndeye ngi liggéey wala liggéeyul, ndax masuliya, responsabilité. Te su ma neexoon ma rocc sama loxo ne majeur nañ, ñu demal seen bopp. Bu dee jigéen feek sëyut sañoo teggi sa loxo. Bu dee góor moom bu majeure yaay xool sa yërmande nga continuer yor wala nga bàyyi mu dem. Bi ci desit ñi ma tàggool ñëpp wilaan, ku ci nekk mën naa dem sa kër toog naan fa ataaya. Maa ngi jël témoin nag sama goro yëpp ñu ngi may seetaan ak ñi xam ñi ma tàggool, nañ dem laaj leen ñoom. Wa in yatafarraqa yughni llahu kullan min saati la Yàlla. Yàlla ne bu ngeen tàqali ko du ngeen ay noon, maa leen di jox kenn ku nekk fa nga nekk dinaa la fa fekk ak sa wërsëg jox la ko. Waaye tàggoog nit di ko yéene dee, loolu mooy jikkoy, ñu baal ma, du sénégalais yëpp, waaye mooy jikkoy sénégalais. Tàggoog nit di ko yéene dee. Bi ci des nag, boo tàggoog nit ki wilaan, yaa war a yor sa njaboot. Dama ci am lu ma métti nag, góor ñi tàggoog seeni jabar bàyyee leen xale yi. Démb rek wilaan am na ko ci ñëw fii di jooy jooy yu métti. Démb rek maa ngi ko yërëm. Mu ne ma seen papa maa ngi sëy ak moom sax, kii tàggoo de. Mu ne ma waaye lu xew ci xale yi, mu ne ma yaa leen jur, demal doxi ko. Mu ne ma école may fay, lépp may def ci jigéen. Mu ne ma moom daal dépense la seq ak man, waaye bu dee école mu ne ma sama yoon new ci, yaa leen jur. Mu ne ko moom xanaa nit ñi dañoo dof, jigéen kese mën naa jur.
Jigéen ak góor ñooy bokk jur. Beneen bi ci des mooy responsabilité kër gi. Yow la ko Yàlla dënk, yow ku góor ki. Seen yaay ak xale yi, location ku góor a ko war a fay. Dépense moo ko war a joxe. Ordonnance su xale yi moo ko war a jënd. Seen école, scolarité moo ko war a fay. Ouverture des classes moo war a jënd fourniture. Ndox moo war a fay. Courant moo war a fay. Loyer moo war a fay. Dinañ ñëw ci loyer yi léegi. Kon nag Wilane, jur njaboot bàyyi ko seen ndey, bàkkaar bi ci nekk bu ko góor ñi xamoon daañu ko bàyyi. Ak yi ci mën a aju. Moo tax jigéen ñu bari ñu ngi def naka su dut noonu, mais góor ñee leen ko yóbbee, parce que njaboot gi nooy xool. Wax naa ko keroog ci conférence su Maam As Jéey bi, ma ne leen jigéen xëy na ëmb 4 weer bi moo koy jàpp, parce que góor ëmbut, xam naa looloo tax yërmande bariwul, ëmbul. Mais ki ëmb 9 weer, nampal 2 at, di couche, changer couche, defar ak yor xale ni mu méttee, jooy yi guddi ni mu méttee, xëy na xolu yërmande boobu mooy tax. Waaye billaahi bu dutoon loolu, man dama leen di dënk, ku ci am ak nit doom mu abandonné doom yi, jëlal boo doom yëpp buub ko yóbbul ko këram, bàyyi ko fa, dem sa yoon, parce que moo leen war a yor. Léeg-léeg tamit ñoom nga gis ku tàggoog nit di xëccoo doom ya, waaw, te fekk mënu ca dara. Waaw, balaa ngay xëccoo doom it day fekk nga mën ca dara. Dagan na mu xëccoo ko bu fekkee majeur guñ, nekk nañ ci à l'âge de 7 ans, 8 ans yooyu, parce que lam mën ci toppatoo bàyyi mënu ko. Waaye foofu it bàyyi bu mu koñe naan ko waaw, bu ma jotul ci xale yi duma la jox tus, nekkoo ci dëgg. Même boo jotul ci xale yi, sa devoir ci xale yi da nga ko war a def. Da nga am devoir boo xam ne yaay ji santu la ko, Yàlla la ko sant. Oustaz Mbayka ku baax la woon, xam nga ko, daf daan wax ne Màkka li muy rëy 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 bari yow, mu ne ñetti ñee ko sant sanc, ñetti ñii ñoo ko sanc: borom kër gu déggal boromam, jabar ju déggal jëkkëram, doom ju déggal ndeyam ak baayam. Mu ne ñoo sanc Medi Màkka ba Yàlla barkeel ko. Jigéen góor gu déggal jëkk borom këram, borom kër gu déggal boromam mooy maam Ibrahima. Wa iz yarfa'u Ibrahimu alqawaidu min al bayti wa Ismailu rabbana taqabbal minna innaka anta samiun alim wa tub alayna innaka anta tawwabu rahim. Kooko déggal boromam, maam Ibrahima. Jigéen ju déggal jëkkëram mooy Saarata. Xoolal bam ko fa bàyyee dem, mu ne ko koo may bàyyeel? Mu ne ko Yàlla. Waaye fekk bàyyee na ko sunguf su bari de. Waaye Saarata dafa xool ne ko sunguf si doyut, mu ne ko fokk ma dem ndax Yàlla ma woo. Mu ne ko bu jeexee koo ma fiy bàyyil? Mu ne ko Yàlla laa la fay bàyyil. Mu ne ko wéyal, ki nga ma bàyyee ka baax. Ci histoire bu gàtt bi, Ismaïl juddu, yépp jeex, ndox amut, dund ba jeex na, muy daw Safa ak Marwa di séentu. Bu demee ba Safa séentu du gis maam Ibrahima, dem Marwa séentu du gis maam Ibrahima. Moo tax ku aji Makka daw Safa ak Marwa par la force wala doo am aj. Inna safa wal marwata min sha'airillahi fa man xajja al bayta aw ya'tamara fala junaha alayhi an yatawaffa bihima. Moo tax ku dawut Safa ak Marwa amoo aj. Ci ponk yi la bokk, te Saarata ko waral. Mu ne kon jigéen ju déggal jëkkëram a ngoog. Mu ne waaye doom bu déggal ndeyam ak baayam muy Ismaila. Inni ara fil manami an azbahaka yaa abati fa'al ma tu'mar sa tajiduni insha allahu min as-sabirin. Bam ko ne damaa gënt ne Yàlla ne naa la rendi, mu ne ko bàyyi, defal lu la sob, man si sa moomeel laa bokk, dinga ma fekk may ku mën a muñ ba Yàlla indi résultat. Kon Wilane, nit ñi nañ bàyyi xel Yàlla ci seen njaboot. Yonent bi dafa ni waaw kay, maa ngi ñëw foofu laa jëm si. Abaaukum wa abnaaukum laa tadruuna ayyuhum aqrabu naf'an faridatan min Allah, ca suratu nisaa yi. Abaaukum, ay bàyyi, wa abnaaukum, ay doom yi, laa tadruuna, xamu leen yéen bàyyi, Laa tadruna, xamu leen yéen bàyyi, ayyuhum, kan ci ñoom doom yooyu, aqrabu, moo jege, naf an, njëriñ ca Yàlla ëllëg. Kenn xamu ko. Yonent bi salaay sallam dafa ne bàyyi yoreel na doom ñetti àq, na ko sàmm. Mu ne bi njëkk, na ko utal ndey ju baax ba bu ko ko kenn xasee ëllëg, na ko tuddee tur wu rafet. Mu ne tur yépp Abdullahi ci gën, Abdul Aziz, Abdou Jabbar, Abdul Ghafuur, tur yiñ dàkkalante Yàlla. Mu ne su weesoo samay tur ak turi anbiya yi ak tur ñu baax ñi. Mu ne nga utal ko tur wu baax, mooy deuxième position. Troisième position, moo ne nga yar ko ba mu deñ ci réer. Lii bu ko bàyyi defalut dooma, bu ëllëgee doom dana poñe baayam ca kanamu Yàlla ne ko jox ma sama àq, te du rëcc. Ma joxe ci benn anecdote. Seydina Omar Ibnu Xattaab bi mu nekkee amiral muminina radiyallahu anhu, dafa am benn waay boo xam ne ku bari alal la woon, mais baayam moo gën a ñàkk ci dëkk bi. Geesuwul baay bi, toppatoowu ko. Baay bi ñëw ci Seydina Omar ne ko yaa amiral muminina, mu ne ko labbayk, mu ne ko mbiru jullit ñëpp yaa ko gàddu, te kii ngay dégg ñu ne am na alal, sama dooma, waaye man mi ko jur bu ma lekkee dama yelwaan. Wax ci. Seydina Omar ne ko acca ñu dem. Xam nga ko rek, Faaruq mooy ki dig teqale diggante fen ak dëgg. Seydina Omar nag bu daan jóg, bu laajee jaasi, jaasi lay jël, bu laajee yar, yar lay jël. Bii nag muy jóg jël yar wi, yaru lislaam bi, dem ba kër waa ji, muy fekk muy njolloor. Njolloor mooy 2 heures, 3 heures, diggi bëccëg. Mu taxaw ci bunti kër gi ne diisoowuma bi may ñëw, ndax Yàlla dafa ne salaasa awratin min qabli salaati alfajri wa xiina tadauna siyaabahum min aldahirati wa min baadi salaati alishaai salaasu awratin lakum. Yàlla ne luy jiitu fajar bu ci kenn seeti nit te tàgguwoo ko, diggi bëccëg heure de sieste bu ci kenn seeti nit te tàgguwoo ko. Mu ne ak gannaaw gee bu ci kenn seeti nit te yëgaloo ko ko. Seydina Omar ne yëgloowuma, kon wool leen ma ko mu ñëw fii, ndax may amiral muminina. Bëkk néeg bi dem ci biir ne ko amiral muminin, mu ne ko labbayk, mu ne ko am nga gande, diw ñëw, borom xaalis bi. Mu ne ko koo am comme ku ma am comme gan? Mu ne ko amiral muminina. Mu ne ko kooku rek laa bëggoon a gis, waaye nee na du dugg si, na nga ñëw. Waa ji ñëw, ñu dag yi indi ñaari chaise. Bi mu génnee rek la gis ne baayam la àndal. Xanaa lu gënoon a jekki wilaan ñetti chaise, mu indi ñaari chaise ne Seydina Omar benn toogal, moom mu toog ci benn bi, bàyyi bàyyi bi. Seydina Omar puus siisam toog ci suuf, moom it mu puus siisam toog ci suuf. Seydina Omar ne ko kii lan la doon ci yow, moo ma fi indi? Mu ne pat. Seydina Omar wax ko ko ñetti yoon. Mu ne ko ah, nee na mooy sama baay. Seydina Omar commencé tey ci wax ji, nee na mooy sama baay. Seydina Omar ne ko nee na ji lum ci ut si? Mu ne ko waaw kay, laaj ko num def ba am ma. Sama ndeye ma nettali, nee na moom mii bam tolloo fii ma toll ko amoon alal la, moo ma ko ëppale woon. Dafa toog pon bakkanam. Sama ndeye ma nettali nag, dem Sham daje fa ak sama ndey am ma, ci laa juddu. Balaa loolu daf ko ne yaa amiral muminina, ndax bàyyi dana yoreel àq doomam? Mu ne ko laaj nga ko ku ko xam, ndax man mii maa ko laajoon Rasulullah mu wax ma ko. Mu ne ko wax ma ñaata àq la. Mu ne ko ñett rek la. Na ko utal ndey ju baax, na ko tuddee tur wu rafet, na ko jàngal ba mu deñ réer. Mu ne ko ñett yépp daf ma ko yoreel. Sama ndey moo ma nettali ne dafa daje woon ak moom ca Sham rek ñu ànd, ci laa judd, mu metti ma lool. Mu ne ko bi ma juddoo it daf ma bañoon ba tuddee ma soxu mbéréngaan, moom lañ may woowee. Bi ma amee xaalis sax lañ ko xaw a bàyyi. Mu ne ko jàngaluma dara, maa góorgóorlu ba li ma xamaka si néew maa ko xamal sama bopp. Yaa amiral muminina, mu ne ko labbayka. Mu ne ko géñ naa ci Yàlla mi la bind bind ma, bàyyi bii Bu dee mooma jur, dinaa ko poñe ëllëg ca kanami Yàlla mu jox ma sama àq, ndax duma ko ko baal. Seydina Omar xool ko, mu xool Seydina Omar. Seydina Omar ne ko yaa ji kaani, kaani màgg na, meññ na lu dul meññ lu dul kaani, wittal sa kaani yey te siiku maa ngay dem. Dal di teg. Wax na dëgg. Loolu nag bàyyi bu ci moytuwul dina la day dal ci bii jamono. Waxuma mën ngaa bañ am sax doomu njaalo, waaye jur ay doom sàggane leen, ëllëg ñu réussir nga bëgg ñu di la toppatoo, ñoom it bu leen neexee ñu lànk te duñ ci am bàkkaar. Déedéet, Yàlla la ñuy ko ji ëllëg, Yàlla atte. Mooy lii Seydina Omar doon atte rek, parce que mataloo àq yi, looy laajee àq? Kii laaj àq day fekk mu matal àq yi. Wilaan moo tax ma wax la ko ci njëlbeen léegi. Wilaan, Yàlla rek a tax may wax, 10 góor yi dàq yor kër ci Sénégal, man ci laa bokk. Ku weddi lii ma wax it, demal nga laaj samay soxna ndax dëgg la. 10 góor yi dàq yor Sénégal fii, soxna jabar fii ci Sénégal, 10 góor yi ko dàq ci laa bokk. Sama baat ni poto, demal nga laaj ku weddi li may wax rek, laajal samay soxna. Xanaa kon li may wax ñeme naa ko. Te ñoom it buñ leen laajee nañ wax li am. Wilaan, man duma la ne foo jëm, duma la ne foo jógee, duma la ne may ma ma naan, duma la ne toggal lii, dooma lalal lal, dooma fóotal yére, dooma lemel yére, dooma defal dara, duma la sant tus, lépp maa koy defal sama bopp. Te loo soxla ma defal la bu ma ko mënee, su ma ko mënut waxal la ci njëkk ne mënuma ko, ba ba ma koy mën def ko. Weer wi jot ma jox la li ma la war a jox. Ci diggante bi lu ma am ñu bokk ko. Wala lii de laa nekkee. Waaw, te ñépp nii lañ war a def. Xam nga balaa ngay joxe exemple ci biti, joxe ko ci sa bopp. Ataamuruna naasa bil birri wa tansawna anfusakum afala tazakkarun. Yàlla ne ataamuruna, ndax da ngeen di digal anaasa nit ñi, bil birri ci lu baax, wa tansawna ngeen fàtte anfusakum seen bopp, afala tazakkarun, du ngeen xelu. Loolu waxkat yépp war nañu moytu di wax luñ dul def. Lima taquluuna ma la tafaaluun, kabura maqtan inda Allahi an taqulu ma la tafaaluun. Yàlla ne lima ana taquluuna, lu tax ngeen di wax maa wax joo xam ne la tafaaluuna, du ngeen ko jëfee.
Nekk kilifa am lépp, ñëpp di jëriñu sa teraanga, nga xañ ko sa njaboot.
Waaw kay, waaw, nga xañ ko sa njaboot. Kabura mu ne mag bon na, maqtan ci bakkar, rëy na ci bakkar, an be taquluuna ngeen di wax maa loo xam ne laa tafaaluuna, du ngeen ko jëfee. Baax ca àll ba Sàmba àllar, bon ci sa kër. Laa biir ca àll ba mel ni gaynde ci sa biir kër. Te boo génnee xale bu tuuti foyee la, xale bu jigéen bu tuuti moo lay foyee. Yow nag papa, yow papa, yow nag ba ma la gëjee gis ak tey naa ko, mais yow tamit waxal ndànk nag, je suis un responsable. Doo tous un responsable ca këram la koy njëkkee.
Am na ñoo xam ne bu ñu xasee wàcc seen
Bee yow, bee na nga def, bee mbaa jàmm, bee ça va, bee. Te boo duggee sa biir kër mel ni gaynde si bi, lion indomptable ngay nekk ci sa biir kër. Boo génnee mel ni xalum turabiir wala bali bali ci biti. Yàlla ne jéppi naa la te yëgoo ko. Yoon ji joxe sa alal ci biti, bàyyi sa njaboot. Yonent bi sallallahu alayhi wasallam nee na ki gën ci yéen mooy ki gën ci njabootam, te man maa gën ci sama njaboot. Moom nag boobu ñëpp la ci généraliser, ndax moo joboote ñëpp. Ki gën ci yéen mooy ki gën ci njabootam, te man ki Yàlla yónni maa gën ci sama njaboot. Waaw, ñun ñu am royuwaay bu mel ni yonent bi sallallahu alayhi wasallam te duñ ko roy. Même tubaab yi sax boo leen doon roy tuuti dem. Yow sa doom dara am na ci benn kilifa goo xam ne xam naa ko nii ma la xamee, pour tëj passage bi le bi doom yi tekkee te mosu leen toppatoo ci dara, te xam naa ko bu baax. Bu mosaan woo doom ji pour laaj ko xaalis, doom ji day changer pièce, ndax doom jaa nga bitim réew. Bés ma woo ko ne ko yow sa papa ni nga koy, mu ne ma yee Chérif dimbali ma, sama papa mosul xam fu may fanaan, mosul toppatoo sama yaay. Dëgg la nag, du cause, Am na àq bu tuuti bu mu ko yoral, mooy moo ko jur. Mu ne ma daal bu fin du mois dinaa ko yónnee li ma ko yónnee, foofu laa yem ak moom, pare naa ci. Waaye yeneen soxlaam nag sama yoon nekku ci, sama ndey laa koy defal, moo sonnoon ci man. Ma ne ko baal maa yaa nekk ci dëgg doom, dootuma la ko wax ba yowmal xiyam. Voilà, moo nekk ci dëgg. Yow toppatoo woo sa njaboot bañ màgg, ngay tiitaroo nag c'est mon fils, c'est ma fille, parce que am na poste de responsabilité bu ko Yàlla dënk, am na num toll léegi ci réew mi. Waroon nga rus sax naan c'est mon fils, waroon ngaa am gàcce ci naan c'est ma fille. Am na ñoo xam ne billahi buñ yeggee ci Yàlla danañ xam ne Yàlla am na. Jigéen ñi nag maa ngi leen di dënk nañ muñ. Istainu bi sabri wa salaati wa innaha la kabiratun illa ala alxaashiin. Ah, fastabir kama sabara ulul azmi min arrusuli. Ah, ya ayyuha alladina amanu kunu aminu billahi wa kunu maa sadiqina. Kon nag ah, ñi muñ rek la Yàlla àndal. Waaye tamit léeg-léeg jigéen ñi tamit danañuy def mbir de. Wilaan am naa ci sama xarit boo xam ne ñoo jàngandoo maak moom, xëy na dina ko seetaan. Billahi jabar ji ñaareel bi 40 millions la ko dóor daw. 40 millions maa ngi ko ciy jàppale sax, jotagu ci ba tey. 40 millions la ko dóor daw. Daw dem bitim réew di mu ngi fii ci réew mi di zigzag ak moom.
Te sëy baa ngi am ba léegi.
Ah, sëy baa nga fa àggawum, ndax ndaw si daf ko dóor ba pare ne ko may ma sama baat. Waa ji ne ko day yomb.
Yóbbu na baat ba
Ah, 40 millions. Waaye doo xam nag lu xew bañ dóor ko 40 millions yi moom it, est-ce que la ko waroon ci këram mu ngi koy def? C'est ça. Kon waaye parti bi ci ëpp góor ñi la. Man maay wax ak yow, góor ñi dañ yaakaar ne jigéen ñi jaam lañ. Jigéen ñi duñu ay jaam. Jigéen buñ ci yor niñ la war a yoree, buur ngay doon.
Te boo demee ci réew naar sax da ngay gis seen dund
Jeex na. Tubaab yii rek, tubaab yii rek roy islam, waaye jikkoy islam lañ yor. La Serigne Cheikh Tidiane Sy Al Maktoum waxoon ne ba ma demee fa njëkkee dem France, dama ne ah, ñii nag ñoo appliqué Baqara ba Naasi. Mu ne ñun njàng mi rek lañ yore. Boo nee wala daaliina, jàkka ji di riir ak amin, fekk xol yuy bax dong moo ko lal. Mu ne nga ñëw fii ñu fekk ñuy doxal Baqara ba Naasi. Alaaji Usmaan Géey mii may wax nii, bam njëkkee dem France seeti doomam bu jigéen bu ñuy wax Maada, ñibbisi da ñoom Imaam Moussa ñi la di ko laaj, xam nga lu mu leen wax? Bu ma doon ndaw dootuma ñibbisi, ndax la ma gis fële mooy diine, mooy dëgg. Ñun nag dañuy mbubboo jullit te mel nu kenn xamut loo xam ne islam santaanewu ko, kenn santaanewu ko. Ilaan maa ngi ñaan borom kër yi lillahi wa rasuli, nañ geesu seen soxna yi, di leen dimbale. Loo amut doo ko joxe, waaye la nga am nga comp ci jox ko. Weer wu dee fas tàggoo ngeen, seetal loo koy dogal di ko ko jox, waaye bàyyee ko ko sa yoon ci moom, lijjanti woo say doom. Billaahi ku ko ci def ba dajeeg Yàlla, Yàlla rëq sa ndigg ak koo mën a doon. Innama amwalukum wa awlaadukum fitna, waaye wallahu indahu ajrun azim. Man li ma lay wax alquran la. Yàlla ne seen doom yi ak seen jabar yi ay fitna la ci yéen, su ngeen ko muñee pay gu rëy la ëllëg àllaaxira. Yonent bi sallallahu alayhi wasallam nee na am na bàkkaar yoo xam ne nit a nga koy def, dara mënu ko effacer lu dul xëy jox sa soxna dépense, moo koy dindi. Mu ne waxtu woo xëyee jox sa soxna dépense, Yàlla danaan malaaka yi xool leen bale joxante, ñu ko mu ne bind leen ko, ñu bind. Mu ne booleel leen ma ko ci sarax yi gën a nangu ci sarax yi. Te bu sottee yaay añ ba suur. Yàlla considéré ko ci sarax yi gën a duun ci sarax yi.
Kon ki joxe dépense ba noppi yëkkati may soxnaam nag moom.
Kooku kañ sang la, garmi la. Ki joxe dépense ba pare xam ne marché bi dafa métti mu mayaat ko, kooku garmi la, sang la. Góor gi def loolu garmi la, sang la. Waaye joxe rek matul de, waaye après mottali, te après joo xam ne ba yow mal xiyam doo ko mottali. Jigéen ñi di mottali rek. Waaye foofu tamit dama fiy mere jigéen ñi. Gis nga buñ la joxee lu mat sombi, toggal sombi dëj ko. Billaahi, waaye loolu Laa yukallifu laahu nafsan illa ma ataaha. Man alxuraan laa wax di. Ñàkk na fayda ba jox la lu sombi. Billaahi demal ndugg sombi tegal ko. Ñàkk na fayda ba jox la lu tolloog mbaxal, toggal mbaxal tegal ko. Lum la jox toggal lu ni toll tegal ko. Bu waxee nga ne ko lii la tollool. Waaye nijaay lii la tollool. Bee comme bee moo xew léegi. Bee lii la tollool. Bee li nga ma jox lii la. Bee mënuma ko uti feneen, laa yaa ma jox lii la tollool. Bee nañ maqate noppi. Xoolal jigéen ñi nañ am fal fulla te am stratégie. Man duma ci xuloowante, damay togg habillé ko ba mu rafet, ma ñëw teg sañse ba jekk nag, jaagar jaagari peer njaayu la. Waaw, jigéen ñi mënuñ, barki Rasulullah. Man su ma doon jigéen ku ma wujjeel nga daw. Barki Yàlla, billahi wallahi tallahi, bu ma doon jigéen du ma sëy ku dut ku amoon jabar. Ku ma wujjeel nga daw, duma la liggéey, duma la yóbbu ci sëriñ, duma la yóbbu fen. Par ma manière laa koy defee. Xam nga li ma la wax? Waaye yow nit a ngi mën a rukkulaaloo te du kandang. Mag mën naa rukkulaaloo wilaan te du kandang. Xoolal jigéen ñi maa leen di wax, góor gu leen ci jox dépense lam mat toggal ko loolu, loolu la leen Yàlla sant. Yéen it bàyyi leen sob, Yàlla tegu leen mottali. Ay gan yi dañuy ñëw ak bu gan yi ñëwee après moom bu rusul am ay gan jox la lu matut, yow bul rus toggal ko lu matut tegal ko. Waaw, boo ko balaa nga koo teg nag lalal nàpp bu rafet, tànqal ndoxum raxasu mën baax, bañ a mer sa kanam kañ bu la xoolee nga piis ko sax. Waaw, pour woon ko ne ko guddi gi dana neex. Ma ne munuñu, jigéen ñi maa leen di dënk, bu la xoolee piis ko ne ko nijaay bu guddee ma rey la. Boo paree ne kulbét ubbi, bu ne nga ne bu ne lii nag nga ne ko bee lii nga ma joxoon, bee bul discuter, bee fu ma koy utee, li nga ma jox rek laa togg bee. Boo bëggee mu changer, changer, lim mat rek laa togg bee, nañ ko bokk maag yow koy bokk ak njaboot gi. Eh bee bismillah neex na de. Bu lekkee moo xam, bu lekkut moo xam, ndax loolu la joxe. Jigéen ñi tamit buñ sonn ci ay mottali, waru leen non. Ku ko ci am nag, ku ko ci am mottali, Yàlla fay la ko ci sa njaboot. Ma jeexale ko ci Alaaji Usmaan Géeye ko waxoon, mu ne jigéen bu ciy wann baat, wann baat tekkiwul def li nga war a def. Gis nga stratégie jigéen, billaay jigéen ñi buñ ma ko mayoon duñ dem ci benn sëriñ di ñaan lu xanaa lenn, dem ci sëriñ def lu mel ni la maam Fawade Wele defoon pour ñaan ñu ñaanal la nga am doom ju baax. Loolu de jigéen ñépp maa ngi leen koy conseillé. Boo xam ne wali yu bu mel ni imam Moussa Gueye, wala wali yu bu mel ni imam Lamine Sakho, wala wali yu bu mel ni mel ni mel ni mel ni ba ci wilaan mi ma jàkkaar lool sax, bu kenn xeeb kenn, ndax wilaan taalibe Tijaan la te ku yiw la, nga dem ci moom bul xeeb kenn, jox ko sa benn junni ne ko ñaanal ma Yàlla ma am njaboot gu barke. Loolu jigéen bu ne sañ na ko, waaye liggéeyal ma sama jëkkër, kooku taxawaalu la te ñàkk fayda la.
Te moo la yóbbu ginnaaw sax da nga yàqu.
Gis nga la ngay dem di ko jox sëriñ pour mu liggéeyal la sa jëkkër, investir ko ci kër gi. Billaay ak manière, ak manière. Jigéen ñi nañ jàngi manière, waaye ah nañ jàngiwaat manière. Ceet manière a yor kër, barke salaatul fatihi li ma oxlixa, man maa la ko wax wilaan. Billahi wallahi tallahi buñ jàngi woon manière, kër yëpp réglé, man maa la ko wax. Duñu xuloo te kër yi dina réglé.